Mu ne faslun li ab teqale la fi tahaarati ci laab. Ak tahaaratu laab xismaani ñaari xaaj la. Tahaaratu xadasin laabu xadas wa tahaaratu xabasin ak laabu xabas. Nee na laab moom la lay jàngal ci bunt bii, waaye nee na laab dafay séddalikoo ci ñaari wàll, ñaari xaaj. Dafa am lu ñuy wax tahaaratu xadas, am lu ñuy wax tahaaratu xabas. Tahaaratu xadas mooy laabu toj. Bu la jàpp waree wala sangu farata wala tiim nga def ko. Waaw, bu dee da ngaa war a jàpp nga jàpp, kon am nga tahaaratu xadas. Wala bu dee da ngaa war a sangu farata nga daal di dem sangu farata, kon am nga tahaaratu xadas. Wala bu dee tiima la war nga daal di dem tiim, am nga tahaaratu xadas, muy laabuk toj. Tahaaratu xabas mooy laabuk sobe. Waaw, sa yaram wala sa place bi ngay jullee wala sa yére bu dee dafa am sobe, sobe soosee boo waxee maanaam bu dañee, kon am nga tahaaratu xabas. Waaw, bu dee saw yaram daa taq sobe, sobe sa nga raxas ko, kon am nga tahaaratu xabas. Kon laabu ko xadas ak laabu ko xabas ñaari wàll yooyu, ñaari xaaj yooyu la am. Kii mooy bu la jàpp waree wala sangu farata wala tiim nga daat koy def, kon nga am nga tahaaratu xadas. Kii mooy bu dee sa yaram wala sa yére yi ngay jullee wala sa place bi ngay jullee dafa am sobe nga dindi ko, kon nga am nga tahaaratu xabas. Waaw, kon am nga laabu xadas, am nga laabu xabas.